Gën.
Ousmane Ndiaye.
Waaw.
Ñu tàmbali gàmmu gi.
Ay ca waaw, nañu tàmbali gàmmu gi. Moom moo tey de sunu góor gi la ñuy waxtaane, maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Ah, moom la ñuy waxtaanee tey de.
Ah, di ma dégg nga, tey Seydi El Hadji Malick la ñu war a waxtaane. Xam naa li gaa ñi naan bàkk ba jóg na.
Dëgg la de.
Ma bëggoon rek bu fekkee ni nee ne 2 minute rek Abdou Aziz daal di bàkk Seydi El Hadji Malick, oustaz daal di dugg ci programme bi nag, question yi daal di dàqe.
Ayca.
Aca Abdou Aziz.
يا غائس البحر للأصداف عندي أصداف نبعا درة آلى من الجلام.
على نبي وعليهم أجمعين
سلام ربنا دايم. خليفة بسمام نينا محمد نور عبد الله سي بتاسم وعبد المنافين مع حسين.
على نبي وعليهم
واو أجمعين
سلام
ربنا دائما. Mami borom daara ji neena kilaaba murrata kaabin waluway wa alibin wa firin wa malik nadri
على نبي وعليهم
aha ajmain
سلام
ربنا دائما. أنا سبي سن بابكر وإذ أتى كان مسرورا يقال أنا سبي يونن كما أنا سبي يونن كما كم جرل سلوخويك سيدنا محمد كون بجرل سلوخويك nabi ni mu juddu kamala, Maodo wax na ko. Nabi ni mu màggee kamala, Maodo wax na ko. Ni mu gàddaaye kama, Maodo way na ko. Ñaata xare la xare kamala, Maodo wax na ko. Ñaata soxna la am kamala, Maodo wax na ko. Ñaata doom la am kama, Maodo way na ko. Ya Rabbi salli ala al-mahmud sayyidina wa haba safa atofina walam nudami.
Tabarakallah, mu ngi xaw ma nag ndax sama consultant dime laay bàyyi mu daal di ibbi waxtaan wi, ndax saa su ne moom lañ koy boox wala alima. Tey daal dama bëgg a bokk ci ñuy noos rek, bu ñëwee ba ci kanam nag ma daal di laaj question, incha allahu, Seydi El Hadji Malick.
Jërëjëf, jërëjëf Mohamed. Xanaa rek nga ñëwaat rek ci kan mooy Seydi El Hadji Malick Sy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الله وعلى آله وصحابته وعلى كل على دربهم سار. السادة السيدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi toog ci plateau bi ak ñi jàkkaarloog plateau bi ci àddina bi yëpp, laaj nga laaj bu am solo. Waaye balaa may tontu sa laaj, dama lay wax sa laaj bi fi nga ko laajee, ndax palaasam la wala du palaasam. Ndax defe naa ni biiri pël ku fa toog, ku fa joxam soow ñu war koo mën a naan.
Dëgg la.
Waaye séeréer ku ko jox soos mu kontaan.
Dëgg la.
Plateau bu ne grand gàmm la, ñi ne kan mooy Seydi Hadji Malick, question bi rot na ci palaasam.
Dëgg la.
Doo ma laaj lu tax?
Lu tax?
Fu nu waxee gàmm, xel yépp dem ci Seydi Hadji Malick. Te pourtant gàmm yonent bee ko moom. Avant Seydi Hadji Malick di gane si àdduna ñi ngi gàmm, bi muy gane si àdduna ñi ngi gàmm, bi mu génnee àdduna ñi ngi gàmm. Mais lu tax bu nee gàmm xel yépp dem ci Seydi Hadji Malick? Soxna Alima, bu nee ceebu jën da naan ceebu jën Penda Mbay. Penda Mbay avant muy judd ñu ngi togg ceebu jën.
Dëgg la.
Bi Penda Mbay juddoo di namp ñu ngi togg ceebu jën.
Dëgg la.
Penda Mbay génn àdduna ñu ngi togg ceebu jën.
Dëgg la.
Waaye Penda Mbay moo ñëw fekk ñuy togg ceebu jën.
Mu togg ko toggin woo xamante ni kenn mësu ko koo togge. Def si ceebu jën lu kenn mësu la def. Ñu delloo ko njukkal ba bu nee ceebu jën xel ya dem ca Penda Mbay. Seydi Hadji Malick moo ñëw fekk am nuñ doon traité yonent bi, am nuñ jàppe woon yonent bi, am ñoo xamante ni fa ñu tegoon yonent bi dañ ko doon gam-gam leen seen bopp. Seydi Hadji Malick nag ñëw nag nëbbu boppam, yëkkati yonent bi ne ko fàng ba ñëpp gis yonent bi, gisatoon Alaaji Malick. Ñu njukkale Alaaji Malick ci yonent bi, ci ñàkk wane gu wane boppam, wane yonent bi, fu nee gàmmu xel yi dem Seydi Hadji Malick.
Ah waaw.
Xam nga kan mooy Seydi Hadji Malick? Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu haykalun bashariyun tajlu fiihi kaynuniyatun rabbaniyatun ilahiyatun. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal. Seydi Hadji Malick apparence nit la yor, jëmmi nit la yor bu Yàlla wàcc ci biir apparence am. Nit la moom Seydi Hadji Malick comme ñun. Juddu ami way jur. Jëmm jooju nag Yàlla subhaanahu wa taala moo dugg ci biir jëmm ji, mum la jaaxal. Yonente Yàlla Muusa ba muy dem ca dëkkam ba, ñëw ba ca yoon ba, bëgg njaboot ak bëgg ay doom, mu gis ni njaboot gi ak soxnaam liw nañu, xiif nañu, te ñaar yi nag ànduñu de. Mohamed, ñaar yi ànduñu de, xiif ak sedd àndul de. Mu gis benn garab guy tàkk, mu ni soxna si maa ngi dem ca garab ga, wut fa lu ñu jaaroo, wut fa tamit safara woo xam dinañu rey ab gàtt, fees ko, lakk ko, mis wi ko, ñu mën see lekk. Ba mu demee ba jub garab ga, Yàlla ne ko garab la ak safara, waaye man Yàlla maa nekk si biir jëmm garab gi ak safara, innani ana Allah. Kon Seydi Hadji Malick jëmm la ju Yàlla solu ci moom. Moo tax foo ne jàkk Seydi Hadji Malick sa xel dem ci Yàlla. Doo gis Seydi Hadji Malick mukk ne ko jàkk rek sa xel dem ci kër gu rafet. Doo gis Seydi Hadji Malick ne ko jàkk rek sa xel dem ci oto bu rafet. Boo gisee Seydi Hadji Malick boo ne ko jàkk li sa xel di njëkk a dem mooy toroxlu, modeste, simple, delluwaat ginnaaw. Kookoy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Xam nga kan mooy Seydi Hadji Malick soxna si? Seydi Hadji Malick axfa nafsahu fi xaqiqati almuhammadiya wa azharahu llahu min anwaari almuhammadiya. Dooma laaj loolu.
Mooy lan?
Seydi Hadji Malick mooy koo xam ni dafa jël boppam, jël jëmmam, jël ay mayam, jël ay garaatam, ëmb ko ci am mbuus, dugal ko ci biir néegu yonent bi ba kenn gisu ko. Yàlla faye ko ku dugg ci néeg yonent bi, Alaaji Malick saf fa. Ma jox la beneen misaal bu gën a leer. Soxna nen ne kaasu café buñ ko jëloon teg ko, ñu jël ñaari bekk suukar dugal ci biir kaasu café gi, nga daal di yëngal alima. Ma teg café gi, est-ce que boo jàkkaarloo café gi di nga gis suukar si?
Déedéet.
Boo jàkkaarloo da nga naan café rek a fi nekk. Waaye boo ñamee rek suukar si ne la maa ngi nii. Noonu la Seydi Hadji Malick mel ci yonent bi.
Macha Allah.
Alaaji Malick dafa jël boppam suukar ko ci biir yonent bi. Doo gis daray Alaaji Malick, amul bés, wootewul dara, lépp yonent bi la. Waaye nag boo bëggee xam yonent bi, bëgg a ñam yonent bi, booy tàqamtu ko Alaaji Malick dafa feeñ.
Seydi El Hadji Malick, ñëpp boo nee Seydi El Hadji Malick sa xel dem Tiwaawan. Seydi El Hadji Malick ndax Tiwaawan la juddoo wala fan la gane àdduna?
Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mi ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax Gaaya. Fa la juddoo, fa la gane si àdduna. La tax mu juddoo fa nag, gane fa àdduna, mbaaxu suñu borom la. Xanaa xamoo ne Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa bokk ci ñi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo négocié Yàlla fa ñu jenc am ya, fa ñu jenc ruux ya, mu jàkkaarloog ruuxu Seydi Hadji Malick ne ko la ma bëgg ci société Sénégal, la ma fa bëgg ci ay zawiya, la ma fa bëgg ci ay daara, la ma fa bëgg fekk ko dof ñi fexe ba mu nekk nit, la ma fa bëgg ci jàngale, borom am bii di amu Seydi Hadji Malick, yaakaar naa ne suñ ko fi jëlee ci aalamul xayb, Yóbbu ko gaaya, jaarale ko ci ndiggal góor gu baax gu ñuy wax maam Ousmane Sy, mu yekk ko ci ndab lu sell mu tedd mu ñuy wax maam Faa Wàdd Wele. Bu juddoo dina defar Sénégal. Te man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina am lu ma neex. Xam nga noo koy xamee? Xam nga entraîneur équipe nationale Aliou Cissé day toog di seetaan club bi, bépp joueur sénégalais bu mu gis ni kii ca club ba ma ngay briller, su ko xëccee indi ko ci équipe bi, am na poste bu mu ko mën a jouer, da koy contacter. Yonent bi.